As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki Kippaango, fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Noo ngi nuyoo tey siyaare, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne mooy kilifa groupe bi, muy Serigne Abdou Samad Mbacké. Ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare, di ko ñaanal sa borom guddal guddal fan wi te wéral cër yi. Naka noonu di nuyu Serigne Mourtala Mbacké, di ko sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak pëstef bi ak yittewoo gi. Ginnaaw loolu ñi ngi nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne nekk ci kippaango gi, surtout ñi nga xam ne ñooy joxe leçon yi, ñoo ngi topp di jariñu bu baax a baax. Kon bu ko defee ñu ñëwaat tey àndaat ak yéen seen leçon bi nga xam ne mooy Al Muwatta, ñu tàmbali woon ko depuis bu semaine yi jàll. Mu mel ne nag bind bi day am ñaari yoon ci semaine bi, ñaari yoon ci semaine bi, muy ajjuma ak talaata, ci waxtu wi nii muy 21 heures, incha allah. Kon bu ko defee incha allah, comme tey dañuy tàmbalee fii ci jaamixul wuquut, buntu boobu lañu war a tàmbalee incha allah. Kon bu ko defee jaamixul wuquut, maanaam ni ngeen ko xamee, ñi ngi woon ci waxtu yi ba léegi, waxtu yu julli yi wax na ci lu bëree bëri. Léegi bii nag da ko tuddee jaamixul wuquut ngir wax ci ay masail yoo xam ne mutafarriqa la ci biir waxtu yi. Mu tàmbalee ci xaddasani Yaxya an Malik an Naafi an Abdillahi ibni Umara anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: alladi tafuutuhu salaatu al-asr ka annama wutira ahlahu wa maalahu. Xadis bi nii, isnaad bi moom la ñuy tuddee silsilatu dahab, muy bokk ci isnaad bi nga xam ne moo gën a wér, wala bokk ñu ne bokk na ci gën a wér. Ubaydullah moo wax ne baayam nettali na ko Yaxya, mu jële ci Malik, mu jële ci Naafi, mu jële ci Abdullah ibn Umar. Kon silsilatu dahab la. Mu wax ne Yonent bi salaam nee na ki nga xam ne takkusaan daf koo faat, kooku dafa mel ne koo xam ne dañoo rikkee ci moom, dañoo jëlee ci moom waa këram ak alalam. Xadis bi nii d'abord ci li muy wax mooy maanaam njariñal julli ci waxtu, ak it masalan nit ki nga xam day sàggane waxtu di ko bañee julli ci waxtu boo ko suñu borom santaane, li nga xam ne moo ko ca mën a fekk, wala ba li nga xam ne moom moo koy faat ci aw yiw ni mu bëree. Xadis bi ci loolu lay wax maanaam yi. Moo tax mu ne ki nga xam ne takkusaan daf koo faat, ko dafa mel ne an ci misaal maanaam yiw bi nga xam ne moom moo ko faat, bu ko xamoon njariñ la nam toll, day mel ne koo xam ne dañoo nangoo ci moom, wala boobu musiba daf koo dal ci waa këram ak ci alalam. Léegi nag bu ko defee ci liy njëkk taxaw mooy kànnama wutira ahlahu. Riwaaye bi nga xam ne moom moo gën a siiw te An-Nawawi nee na moom mooy li wér, maanaam moo gën a wér, mooy nga jàngee ko kànnama wutira ahlahu wa maalahu, maanaam nga daat koy nasab, ndax boobaa day nekk maf'ulun bihi mu ñaareel, ndax wutira dañ koo tëgg jëmee ko ci maf'ul, bu ko defee day nëbbu huwa muy naib ji, mu dellu ca waaja. Bu ko defee huwa jooji mooy nekk maf'ulun bihi mu njëkk, bu ko defee ahlahu nekk maf'ulun bihi mu ñaareel, ndax wutira day jàggati ñaari maf'ul, ñi ko Alxuraan waxe wala yatirakumu a'malakum. Kon maanaam bi la doon, bu ko defee maanaam day nekk bi maanaam usiba bi ahlihi wa malihi, maanaam day mel ne koo xam ne musiba daf koo dal ci këram ak alalam. Mais ba léegi ñi ngi koy jàngee wutira, def na ko jàngee bi ma wutira ahluhu, def ko mu nekk naayib ji. Ba léegi ñaangeen woowu it wér na, waaye ñaangeen bu njëkk mi mooy nasab gi moom moo gën a wér. Waroom xam-xam yi nag moom coow nañ lu bëree bëri ci wutira ahluhu, maanaam wala bu jëmee xadis bi rek, maanaam wax ji daf cee bëri ci ki nga xam ne toog sax daf ko faat, faat googu gan xeetu faat la, ndax ki nga xam da koo yeexe ba muxtaar mi génn lay wax, wala ki nga xam da koo yeexe ba jant bi so moom lay wax. Ak it lu tax mu jagleel ko toksaan, ndax yeneen julli lañ cee bokkut wala boog toksaan dong la, ak yu bëree bëree bëri yoo xam ne wax nañ ko ci. Li nga xam ne moom la borom xam-xam yi wax ci maanaam hadis bi, ak it nuróole gi mu koy nuróolee koo xam ne musiba daf koo dal ci njabootam wala alalam, mooy ne maa ki nga xam ne maanaam dañoo nangoo ci moom wala musiba daf koo dal, loolu ku mel ne Ibn Abdul Barr noonu la ko waxee, ki nga xam ne musiba daf koo dal ci waa këram wala alalam, ñu daal koy nangu ci moom, loolu ñaari ñàqare mooy dayee ci moom.
Njàqare ba njëkk mooy alalam gi nga xam ne moo dem wala njabootam gi nga xam ne moo dem. Ba desaan mooy ñàkk rek, maanaam war koo dabu jiwaat, war koo dabu jiwaat. Ndax wutira bi maanaa suliba, maanaam koo xam dañoo rikkee ci moom, maanaam dañoo nangoo ci moom alalam wala waa këram. Xam ne kooku fi ne maanaam dana am njàqare ci alalam ji dem, waaye dana am njàqare, dana am beneen coona, muy dana def tout ngir jotaat ci. Moo tax Ibnu Abdu Ba di wane ne moo tax waxul ne maata ahluhu, ndax bu fekkoon masalan maata ahluhu moo gën a woyof, ndax nit ki masalan njabootam bu faatoo wala alalam lakk wala mel noonu day muñ, maa ndax moo fa sës. Mais bu fekkee dañ koy jël, diwoo ko jël, boo ñaar njàqare lay am, muy alal ji dem, naka noonu it naka lay def ba jotaat ci, muy ñaari njàqare. Boo ko defee kon daf ko nurulee ki nga xam ne dafa yeexe julli ko ba tàkkusaan faat ko, ndax boobaa ñaari njàqare yi mooy dana am bàkkaar ci yeexe gi mu ko yeexe, naka noonu it li nga xam ne moo ko faat ci bu ko julli woon ci waxtu wa, maanaam yiw wu rëy wi nga xam ne waroon na ko ci am. Kon boo xoolee kon tashbih yi noonu lañ koy déggee. Ba gisaat mooy li tax mu nuróole ko, mu nuróole ko koo xam ne alalam dafa dem wala waa këram. Waroo xam dañu wane tàkkusaan it daanaka la plupart ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy faat waxtu woowu da leen di fekk ci maanaam day nekk jamonoy liggéey. Masalan ñi nga xam ñoo nekk ca tool ya, masalan ci doo ko wàcc xëy na ñëw sonn, mënuñoo kii, wala fekk la bërëb ba ngay liggéey wala yu mel noonu. Am la plupart da lay fekk ci loo xam ne maanaam ay liggéey la ak yu mel noonu, nga xam ne mbirum alal la wala loo xam ne da nga koy sàkku ngir mu dem sa njaboot. Léegi xadis bi nag di la wane ne maanaam liggéey boobu nga nekk di continuer ba tax ngay faat takkusaan gi, boo xamoon maanaam lam lay jural faat ga, da nga xam ne mu ëpp ci yow solo fopp alal ji ngay dajale ak sa waa kër gi nga xam ne ñoom nga koy dajaleel. Dalaa boo wane ne maanaam julli gi ngay faat day ngir ñële, xamal ne lii ngay perte fii mu ëpp fuuf la ngay dabbi fële. Nga xam ne kon nga sàmmonteeg waxtu wi di julli ci njëlbeen gi ngir am yool bi moo gën fopp alal ji nga ciy jële ak sa waa kër gi nga xam ne ñoom nga koy faggul. Looloo moo tax mu daal di nasu li nga xam ne moom mooy tàkkusaan. Léegi ba gisaat waxoon naa ko léegi, muy léegi ki nga xam ne tàkkusaan da koo faat, faat goo gan xeetu faat la, maanaam ki nga xam ne daf koo yeexe ba muxtaar mi génn, te loolu waxoon nañ tàkkusaan muxtaar fa mu jëm, xëy na duñ ci taxawaat. Naka noonu wala boo ki nga xam ne daf koo faat ba daroori génn, masalan ba jant bi soo, loolu war a xam dañ koy wutee. Li nga xam ne moom la Ibnu Wahb bin wax, Ibnu Wahb bin dongam Maalik la, yaakaar naa siiw na, mooy ne jullig muxtaar mi moo tax ñuy wax, maanaam koo xam ne da nga koo faat ba muxtaar ma génn, kooku la ñuy wax, nga xam ne xadis bi moom lay waxal. Waaye ñi nga xam ne mooy mbooloo mi nga xam ne ñëpp ci war a xam loolu la ñuy wax, mooy ne xadis bi ñi muy waxal mooy koo xam daf koo faat ba waxtu daroor la génn, maanaam ba jant bi so. Léegi nag wax ji nga xam ne mooy wax ji gën a wér mooy xadis bi li muy wax mooy koo xam da koo faat ba jant bi so, maanaam ba muxtaar mi génn, daroori génn. Ndax li koy waral mooy dafa am ay firnde yu koy waral, ndax bokk na ci xadis bi Ibnu Jurayj nettali na ko, mu jële ko ci Naafi', mu jële ko ci Abdullah Ibnu Omar ci même isnaad bi. Waaye ginnaaw ba Ibnu Jurayj dafa laaj Naafi', Naafi' mii ko nettali laaj ko ba xam kooku maanaam kan la, ki ko yeexe ba jant bi solo wala boog ki ko yeexe ba muxtaar mi génn. Naafi' daal koy toon ne ko mooy ki ko yeexe ba jant bi so. Loolu Abdurrazzaq nettali na ko. Kon loolu day war a ne kon ndax boo xam dañuy wax ne tafsiru raawi iza kaana faqihan wala min xayrihi, maanaam raawi bi nga xam ne moo nettali xadis bu fekkee faqih la, bu fekkee daf koo firi, maanaam daf koo tafsir, loolu mooy gën a yey ñu nangu ko ci keneen ku bokkut ak moom. Maadaama Naafi' mi nga xam ne moom moo ko nettali tafsir na ko wane ne mooy jant bi so lañ jublu, kon loolu day mel ne moo gën a wér. Naka noonu Ibnu Abi Shayba nettali na ko ci isnaadam, mu jëlee ci Naafi', mu jëlee Ibnu Omar ci même isnaad bi ci man taraka al asra hatta taghiba ash-shamsu min ghayri usrin fa ka annama wutira ahlahu wa maalahu. Maanaam foofu moom dafa nas mu leer nañ, koo xam da ngaa bàyyi toog sax ba jant bi so, fa ka annama wutira ahlahu wa maalahu. Kon loolu lépp day wane ne kon kiñ ci jublu mooy koo xam ne dafa yeex a julli ba jant bi so, moom la xadis bi di wax. Léegi nag ba desaan mooy ndax maanaam tudd gi mu tudd takkusaan loolu day wane ne maanaam lii takkusaan rek moom moo ko jagoo, wala boog julli juróomi yépp mën na cee dugg. Loolu war a xam-xam yi dañ cee wuute. Am ñu wax ne maanaam lii takkusaan rek moom moo ko jagoo. Ñooñu bokk na ñuy wax loolu mooy ku mel ne An-Nawawi, loolu la wax, loolu la lëngal, naka noonu Ar-Rafi'i loolu la lëngal. Ñoom li ñu koy dëggalee mooy dañuy wax ne takkusaan d'abord mooy as-salaatul wusta, ndax ñu bëri ci war a xam loolu lañuy wax, surtout ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum ahadis yi, maa ñi yëngu ci wàllum xadis, li ñu wax mooy salaatul wusta googu nga ñëw ci alxuraan, xaafidu ala salawaati wa salaatil wusta, mooy jullik takkusaan. Ngir sukkandiku ci ay ahadis yoo xam ne dafa ñëw ci buntu boobu noonu. Muy benn. Naka noonu moom la mooy julli gi nga xam ne moo julli suba, mooy ñaari julli yi nga xam ne malaaka yi nga xam ne ñooy sàmm doomu aadama yi, maanaam foofu la ñuy wutantee. Ni nga ko xam ne ñëw na ci xadis, xadis mi ngi ci Buxaari, yataaqabuuna fiikum malaikatun bil layli wa malaikatun bin nahaar. Malaaka yi nga xam ñooy sàmm doomu aadama yi, ñii dañuy ñëw masalan ci waxtu suba, buñ ñëwee daal fi nekk ba takkusaan daal dem, ñeneen daal ñëw nekkaat ba suba.
Ni nga xadis bi waxee, ñi ngi dajee ci julli tisbaar, julli takusaan ak julli suba, foofu la ñuy dajee. Buñ delloo seen borom laaj leen naka ngeen fekkee sama jaam ñi, ñu ne leen ba ñuy demee dañu leen fekk ñu julli, mais bañ fi jógee dañu leen bàyyiwaat ñuy julli, muy takusaan gi ak timis gi. Kon loolu day wane ne kon takusaan xëy na nga ne loolu mu am moo tax. Naka noonu it takusaan day loo xam ne nit ñi dañ koo baaxoo faat, ndax toujours da leen fekk ñu nekk seen waxtu liggéey, wala ñu doog a wàcc wala yu mel noonu, wala boog ñu fekk la ñuy nelaw ak yu mel noonu. Moo tax kon ñu ne kon xëy na ngëneel la loo xam ne, wala boog ahadis bi takusaan gi mu nas rek moom rek lay doon, nga xam ne mënees su yéegal beneen. Loolu bokk na ñu ko wax ku mel An-Nawawi, waaye war xam-xam it loolu dañ koy daaj, ndax dañuy wax ne li ngeen wax takusaan lépp daanaka mi ngi ci suba. Yata'aqabuuna fiikum malaa'ikatu layli bin nahaar, loolu takusaan ak suba ñoo ci am. Naka noonu takusaan ne ko nit ñi di faatee, suba it noonu la ko nit ñi di faatee. Suba sax daanaka moom it gis nga ko day fekk nit ñi di nelaw yu mel noonu. Kon day mel ne takkusaanu suba ràññee leen du yomb. Naka noonu as-salaatul wusta googu ñu waxoon ne ñu bëri ci war a xam wax nañu mooy julli suba, ndax salaatul wusta ni ngeen ko xamee war a xam dañ ci wuute wuute gu méttee méttee métti. Boo demee ca tafsir wal Qurtubi war na ne am na fukki wax, maa amul benn julli sax boo xam ne waxee sul ne mooy julli as-salaatul wusta. Kon wuute goo daf cee bëri, waaye lu mën a xew kon mboolem ngëneel boo wax ci takkusaan mën nga waxaat ci julli suba. Kon loolu du kii. Moo tax ku mel ne Ibnul Munir day wane ne suñ borom mooy jagle julli gu ne lu ko soob, xëy na kon daa bokk li mu teel takusaan mooy lii nii ñu wax loolu. Waaye ku mel ne Ibnu Abdul Barr moom ni mu koy lijjantee day wane ne xëy na yéen salama hadis bi bu nga koy wax dañ ko laaj, wala boog ki ko laajoon julli takusaan dong la ko laaj. Xëy na dafay ñëw bi séexa koo xam dañ ko laaj, masala ne ko koo xam ne dafa yeexe julli takusaan lan moo ko war, mu daal di tontoo nii. Nga xam ne kon bu fekkee loolu moom mën na sañee déggee ne kon yeneen julli yépp daf ci duggaale, donte jawaab boobu ku mel ne An-Nawawi d'accord ci. Naka noonu war a xam-xam wuti nañ ci xadis bi, maanaam ki nga xam ne daa sàggane waxtu julli ba mu génn te moo ko tey lay wax, wala boo ki nga xam ne daf koo fàtte day duggaale ci biir wala déet, wala boo kan la ci wax. Am na ci war a xam ne ñu jàpp ne ki muy wax mooy koo xam ne daf koo fàtte moo tax muy wax. Loolu nett nañ jële ko ci Salim, moo wax ne ki nga xam ne daa fàtte julli takusaan kooku lay wax, donte ko du am bàkkaar, waaye masalan daa jubloo wax ne ëllëg yoo xam bu ko suñu borom wane, wala bu demee ba xam yiw wi nga xam ne moo nekkoon ci teel koo julli, yiw woowaa day rëy rëy goo xam ne day yem ak musiba koo xam ne nattu da ko daloon ci alalam wala boog ci waa këram. Daa ne kon dañ ciy dégg ne kon bu fekkoon moo ko tey moom dañ ko jëlale. Ku mel ne at Tirmidi ci wax joo ci la ànd. Moo tax hadis bi boo demee ca sunanam ba mu koy andi, maanaam buntu ba daf koo tuddee maa jaa fi sahwi an waqtil ASR. Buntu hadis bi foofu la ko dugal, di war na ne kon ki nga xam dafa juum wala da koo fàtte kooku moo tax ñuy wax, waaye ki ko tey moom ko dañ ko jëlale. Donte li nga xam ne moo gën a fës ci hadis bi mooy ne ki nga xam ne moom moo ko tey moom lay waxal. Loolu la waroon xam-xam yi lëngal ko ci mel ne An-Nawawi ak yu mel noonu. Hadis bi ci tege kon mooy ne wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id anna Umar ibn al-Khattab insarafa min salati al-asr fa laqiya rajulan lam yashhad al-asr fa qaala Umar ma habasaka an salati al-asr fa dhakara lahu ar-rajul usran fa qaala Umar taffafta. Qaala Yahya qaala Malik wa yuqaalu li kulli shay wafaa'un wa tatfif. Hadis bi si imam Malik mu ko jëlee Yahya ibn Sa'id al-Ansari, moom ramoon nañ ko, moo xam ne Seydina Omar dafa mas a julli takusaan, ginnaaw ba mu jullee bàggal na ba mu génnee daal dajeeg benn waay. Waa jooju nag war xam-xam wuti nañ ci mooy kan. Ku mel ne Ibnu Habib dafa nettali jëlee ci Mutarrif mu wax ne waa jooju Seydina Osman la, Seydina Osman Ibnu Affan. Naka noonu ad-Daawudi loolu la wax. Waaye Ibnu Abdul Barr nee na maanaam xamul ci benn asar bu sax buy wane ne ko Seydina Osman la, ndax nee na li wér mooy ne waa jooju nekkul Seydina Osman, ndax xëy na ñi wax ne Seydina Osman la dañ koo jaawaleeg beneen asar boo xam ne dañoo xaw a nuroo te bokkuñu. Ndax asar Seydina Osman ni mu demee woon moom Seydina Osman dafa mas a yeex a julli ajjuma, bi mu ñëwee fekk Seydina Omar di xutba, mu ne ko ayu saatin hadihi, maanaam ndax da ngay yeex ajjuma ba heure bii ngay doog a ñëw. Asar boobu xëy na dañ ci ñëw insha allah. Loolu bisu ajjuma la woon. Kon Ibn Abdul Barr nee na li wér mooy ne kon kii nekku Seydina Osman moom. Léegi ki mu doon mooy nee na benn waay la boo xam ne ci ansaar yi la bokk, ab saxaabi la woon, mi ngi tuddoon Ibnu Abi Hadidata wala boog Ibnu Hadidata, noonu la tuddoon, Ibnu Hadidata. Ndax moom moo nettali daan ne laxiyani Umar ibnu al-Xattaab bi Zawra wa ana daahibun ila salaati al-asr fa sa'alani ayna tadhab fa qultu ila salaa fa qaala taffafta fa asri'. Xadis boobu Ibnu Abdul Barr nettali na ko bi isnaadihi ila Ibnu Hadida. Kon loolu lay dëggal ne kon moom la Seydina Omar romboon ginnaaw ba mu julee bàggal. Kon Ibnu Adida moomu moom la Seydina Omar dajeloon, Ginnaaw ba mu julli takkusaan bàggal, Seydina Omar dafa julli takkusaan ci jàkka ji ba génn daal di daje ak moom. Ginnaaw ba mu daje moom daf ko laaj ne ko lan moo la tee julli takkusaan? Ibnu Adi moom nag dafa mel ne moom da doon dem ngir julli takkusaan, xëy na daa fekk mbooloom julli baagal ñu daal koy raw. Mu laaj ko maanaam lan moo tax nga yeex a ñëw julli takkusaan. Bi mu ko waxee loolu nag daa daf koo tuddal ngantam, maanaam da ko wax ngantam, ngant li na xëy na leerul ba ban ngant la, waaye da koo tuddal ngant bi mu tax mu yeex a ñëw. Seydina Omar daa ne ko tafafta, tafafta bi maanaam naqasta ajrak, maanaam wàññi nga lu bëree bëri ci sab yool, maanaam gàccal lu nga, gàccal lu nga. Tafafta naqasta nafsaka xaddaha min ajli taaxurika an salaati aljamaa, noonu la ko Ibnu Abdul Bar nettalee. Maanaam gàccal lu nga ci yool bi nga xam ne moom moo la waroon ci yeexa gi nga yeexa julli ci mbooloo mi. Ndax baatu tatfiif bu ñu ko waxee mooy lépp loo xam ne luñ ŋàññ la, moo xam dafa nekk ziyaada wala boog mu nekk nuqsaan. Waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Kon tatfiif ci loxo mooy lépp loo xam ne dañ ko ŋàññi, moo xam dafa nekk ci côté dolli wala boog ci côté wàññi. Moo tax mu ne ko kon taffafta, maanaam sab yool wàññi nga ko. Wala xam ne dañuy wax ku mel ne Albaaji day wane ne xëy na ŋànt la ko Seyd la ko waa ji wax, amaana wa Seydina Omar daf caa d'accord ak moom, ndax xëy na bu fekkee amoon na ngànt lu sax moom xëy na amaana du ko wax loolu, waaye xëy na ngànt la mu ko wax moom moo dëgërut, moo tax mu tontu ko noonu. Lim ci naan xaala Yaxya xaala Maalik wa yuqaalu li kulli shay wafaa'un wa tatfiif, mooy li ñu doon wax léegi, maanaam mbir mu mën a doon rek des na ci wax wafa bu fekkee da nga koo def ci anam gam nekkee, waaye des na wax tatfiif bu fekkee dañ caa gàttanlu. Moo tax kon julli bu fekkee nit ki daf koo defee nam waree, loolu la ñu tuddee kon wafa. Bu fekkee dañ caa gàttanlu def ko noo xam demeewul noonu, loolu la ñu tuddee kon tatfiif muy nuqsan. Bu ko defee xadis bi tege mu ne wa haddasani an Malik an Yaxya bni Saïd annahu kaana yaqulu inna al musalli la yusalli wa ma faatahu waqtuha wala ma faatahu min waqtiha a'zam aw afdal min ahlihi wa malihi. Xadis bi moom maqtu la. Na maqtu boo ko déggee ñi jàngale mustalah dañuy wax ne mooy loo xam ne ci taabia bi moom moo ko wax, maanaam ay waxam la, maanaam lii waxi taabia la, ndax Yaxya ibnu Saïd moom ab taabia la, te boo xoolee lii ay waxam la, kon lii lañ tuddee xadis boo xam ne maqtu la. Bu fekkoon waxi saxaabi loolu lañ tuddee mawquuf, bu fekk wax joo nañ koy jokk na ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu lañ tuddee marfu. Kon istilaahaat yooyu nga xam ko. Yaxya ibnu Saïd dafa wax ne maanaam nit ki dana julli ak julli boo xam ne ci biir waxtu wala ko julli, ndax bi mu ko julli fekk na waxtu wa génnagul, waaye maanaam li ko faat ca waxtu wa moo gën a rëy ci moom mu ñàkkoon alalam wala moom mu ñàkkoon waa këram. Maanaam dafa bëgg wax ne maanaam julli nga def ko ci njëlbeen waxtu wa dafa gën fopp nga def ko ci digg waxtu wa li mel noonu, ndax nee na mën nga koo yeexe diggante boo xam ne waxtu wa génnagul nga xam doo am bàkkaar, waaye la la faat ca waxtu wa moo ëppoon doole ci yow nga pertoon sa waa kër wala boog nga pertoon sa alal. Ibn Abdul Bar nee na wax Yaxya ibn Saxiid ji nii donte xëy na maanaam xalaatu boppam la, waaye lii wala boog mëneesu la nekk loo xam ne waxi boppam la moom, maanaam donte moom maanaam tuddul isnaad bi, wanewul saxaabi bi mu ko jëlee wala boo waxoon ne wax yéen salama, waaye nag day loo xam ne maanaam mënu ko wax ci xalaatu boppam, ndax lii mbirum ku def nangam nangam wala nangam nangam, loolu faaw muy saxaabi bi muy taabia bi mënu ko wax en tant que mu nekk xalaatu boppam. Kon faaw day nekk loo xam ne dafa sax ci moom ne yéen salama moom moo ko wax li mel noonu. Donte nee na mbooleem asaanid yi nga xam ne xëy na jaar na fa lu ñu nettali ko ci yéen salama yi ci yëpp ay yu daif la, maanaam xadis bi wala li mu wax nii saxul fenn ñu jëlee ko ci yéen salama ci anam goo xam ne anam gu wér la, donte am na ay benn benn sanad yoo xam ne gis nañ ko yoo xam ne dañ koy jéem a jokku, waaye yëpp daif la, daif la. Ndax xadis bi am na ñoo xam ne dañ koy nettali ci Yaxya ibn, maanaam dañ koy nettali imam Malik mu jëlee ko ci Yaxya ibn Saxiid mii nii, mu jëlee ko ci Ya'la ibn Muslim, mu jëlee ko ci Talq ibn Habib, mu jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte loolu day nekk mursal, ndax Talq moom donte fiqa la, waaye nekkul ab saxaabi, maanaam taabia la, nga xam ne kon isnaad bi foofu dafa dagg, maanaam mursal la. Kon mi ngi noonu, kon amul benn tariq bu mu jaar boo xam ne day jokk ba ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, allahumma lu dul beneen tariq boo xam ne jokk na, waaye xadis boobu wala boobu isnaad booba Yaqub ibn Walid ca la nekk, te kooku matrukul xadis la, war a xam yëpp dañ ko tadaifal. Kon wérul ne yéen sala moom moo ko wax. Ba jasaat mooy li mu wax ne imam Malik mi nga xam ne moom moo ko nettali ci boppam, moom Ibnul Xaasim nett na jëlee ci moom mu wax ne wax Yaxya ibn Saxiid jii nii maanaam d'accord ci ni ma ko mën a waxee, d'accord ci, ndax dafa wax ne laa yu'jibu nii, laa yu'jibu, maanaam d'accord ci.
Li tax d'accord ci mooy boo demee ci al Muntaxa wal Baaji day wane ne li tax Imaam Malik d'accordul ci waxi Yaxya ibnu Saxiid ji nii, dafa def muxaarada ak xadis bi nga xam ne moom moo romboon léegi, muy sal li mu waxoon ne allati tafutuhu salaatul asr kaanama wutira ahlahu wa maalahu. Ndax foofu yéen salama li mu wax mooy koo xam ne dangaa faat ba waxtu wa génn, maanaam dangaa yeexe julli takusaan ba waxtu wa génn carrément, kooku la wax ne day mel ne koo xam ne musiba daf koo dal ci waa këram wala boog ci alalam. Gis nga te Yaxya ibnu Saxiid mii li mu wax mooy koo xam ne maanaam yow faatoo julli gi de, waaye da nga koo yeexe ab diir rek, da nga koo yeexe ab diir avant waxtu wi génn julli nga. Xanaa boo xoolee contradictoire la, ndax yéen salama li mu wax mooy ci xadis boo xam ne bu wér la, kenn wuutewu ci, maanaam mooy ne koo xam ne da koo faat ba waxtu wa génn, kooku moo mel ne koo xam ne dafa musiba daf koo dal ci alalam wala ci waa këram. Yaxya ibnu Saxiid mii nag moom koo xam daf koo yeex ab diir lay doon, maanaam ko li wax moom moo gën a tar, waxuma la moo gën a tar sax, waaye da cee boole moo a'zam wa afdal. Yéen salama li mu wax mooy ka annama xuma li mu wax leen naam déet, moom li mu wax mooy moom Yaxya ibnu Saxiid a'zamu aw afdal, maanaam moo gën a màgg sax, moo gën a rëy, maanaam musiba daloon ko ci waa këram. Te yéen salam li mu wax mooy ka annama, maanaam day mel ne koo xam ne musiba daf koo dal ci alalam wala ci waa këram. Maanaam boo xoolee day mu'aarada ak moom ñaari yoon. Kon wax la joo xam ne xëy na ndax moom li mu wax nii buñ ko sukkandikoo rek, maanaam tadd yeq day xaw am ci nit ñi, ndax yéen ndax suñ borom ginnaaw ba mu indee waxtu yi xaw mu xaw am distance, loolu ni nga waxee woon ci ginnaaw ni ko Ibn al-Arabi waxee mooy ne maanaam da ci def ruxsa wala ak yombal ci nit ñi, bu ko defee kii mën naa julli waxtu wi, kii mën koo yeexee tuuti, kii mën koo yeexee tuuti ngir ay soxla, donte nga julli ci njëlbéen waxtu moo gën, waaye nag maanaam ruxsa am na ci mën nga koo yeexee yu mel noonu. Waaye moom ni mu waxee nii day mel ne saa boo ko yeexee rek perte nga loo xam ne maanaam boo ko xamoon doo ko yeexee ak yu mel noonu. Kon loolu day mel ne kon day mujj kon da ngay forcer nit ñi ci ñëpp ñuy julli ci njëlbéen waxtu. Moo tax waxam ji nii kon donte andi na ko fii nii ngir gaaral ko, waaye Ibnul Xaasim di dongaam bu siiw boobu nekk na jëlee ci moom mu wax ne laa yu'jibuni dhalika. Ginnaaw loolu mu tegaat ci daane xaala Yaxya xaala Malik man adraka al waqta wa huwa fi safarin fa axara salaata saahiyan aw naasiyan hatta qadima ala ahlihi annahu in kaana qadima ala ahlihi wa huwa fi lwaqti falyusalli salaata almuqim wa in kaana qad qadima wa qad dahaba alwaqtu falyusalli salaata almusafir liannahu innama yaqdi mithla alladi kaana alayhi. Qaala Malik wa hada al amru huwa alladi adraktu alayhi annaasa wa ahla alhilmi bi baladina. Wa qaala Malik alshafaqu alxumra allati fi almaghrib fa ida dahabat alxumratu faqad wajaba salaatu al-isha wa xarajta min waqti almaghrib. Am ñu wax ne wa xarajat min waqti almaghrib. Li nag moom masala fiqhiya la, masala fiqhiya la boo xam ne Imaam Malik moom moo ko wax. Ni nga xam ne Muwatta Imaam Malik daf ci rotal ay xalaatam. Maanaam Muwatta comme ni nga waxee woon ca leçon bu njëkk ba, ay waxam moom ci boppam mi ngi ci, ay ijtihaadaatam, naka noonu ay waxi taabi'i mi ngi ci, comme ni ñu rombee léegi rek ci waxi Yaxya ibn Saïd mii nii. Am na ay waxi saxaaba moom bëri na, yaakaar na romb nañ ci lu bëree bëri. Am na it wax yoo xam ne daf koy jokk ba ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon wax yooyu yëpp mi ngi ci. Léegi li wax ni moom Imaam Malik waxi boppam la. Li mu wax mooy koo xam ne waxtu daf koo dab te boobu ma ngi woon ca tukki ba, waaye ginnaaw ba mu daal di yeexa julli ga. Daf koo yeexe, moo xam daf koo yeexe woon ngir ne dafa juum, wala ba daf koo yeexe ngir ne dafa fàtte. Borom xam-xam yi wuti nañ ci juum ak fàtte ndax benn la wala déet. Am ñu wax ne juum ak fàtte benn la rek, maanaam juum mooy fàtte, fàtte moom mooy juum. Am na ñoo xam ne dañ koy teqale ci anam goo xam ne mën na desee leer, ndax ku mel ne Albaaji ni mu ko teqante la xëy na moo gën a yomb. Dafa wax ne juum moom buñ ko waxee maanaam wala boog fàtte buñ ko waxee mooy loo xam ne sa xel nekkoon na ci, maanaam sa xel ñëwoon na ci waaye ginnaaw ba da nga ko fàttewaat. Masalan waxtu julli jot sa xel nekk na ci waaye ginnaaw nga daal koy fàtte, sa xel génn ci carrément, ne loolu mooy fàtte, nga ne ma faaw ak fàttaliku daf koy jiitu. Waaye bu fekkee juum nag moom fàttali mën na koo jiitu waaye mën na koo bañ a jiitu, maanaam sa xel mën na cee dem bañ a dem benn yoon, nga xam ne yow fàttali woo ko benn yoon, loolu mooy juum. Ku mel ne Albaaji noonu la ko teqantalee. Boo demee ci Maraaxi Son dafa waxoon ne zawalu ma ulima xul nisyaanu wal ilmu fi sahwi lahu iktinaanu. Maanaam bu fekkee fàtte mooy loo xam ne maanaam xamoon nga ko, mi ngi woon ci waaye ginnaaw ba dafa dañ, maanaam dafa réer carrément, maanaam nekkatu fi, loolu moo kon daal koy fàtte. Bu fekkee ne juum na moom day mel ne mi ngi fi waaye jamono ji moom maanaam teelu woo ko, kon ak yu bëree bëri. Waaye xëy na li gën a gàtt rek mooy nga jàpp ne juum moom mooy fàtte, fàtte moom mooy juum, xëy na moo lay gën a noppal ci ni nga koy teqantalee. Nee na koo xam ne waxtu daf ko dab fekkoon ko mu nekkoon cib tukki, waaye ginnaaw ba daf koo yeexe woon ngir ne dafa juumal da koo fàtte, ñoo ci am daat ko yeexe ba ñibbisi. Masala da ngaa nekkoon Dakar wala Dakar nga jëmoon, takkusaan jot mais julli woo, da nga koo fàtte wala da nga koo yeexe ba ñibbisi Touba masalan, fekk Touba nga dëkk. Nee na bu fekkee da ngaa ñibbisi fa nga dëkk, fekk waxtu wa génnagul ba léegi, Kon baa ne da nga koy julli jullik muqiim, maanaam da ngay matal julli ñeent rakka. Bu fekkee ne bi nga ñibbisee daa fekk waxtu wa génn, nga xam ne avant ngay egg yow sa kër fekk na waxtu wa génn, boo da nga koy julli jullik tukki, nga xam ne nga jàpp ne kon dalaa faat ca tukki ba. Daa ci rek daane ndax ak julli da nga koy fay xasaba nim la faatee. Léegi nag masala bi moom masala la boo xam ne masala fiqhi la boo xam ne war a xam dañ ci wute. Imam Malik ne li nga xam ne moom la wax fii nii, loolu moom mooy madhabam, mooy ne ak julli bu fekkee dalaa faat boo koy fay da nga koy fay xasaba nam la faatee woon. Bu fekkee dalaa faatoon ca tukki ba boo koy fay da nga koy fay ñaar rakka ngay julli, maanaam julli tukki nga koy julli. Bu fekkee dalaa faatoon ci masalan avant ngay tukki, ginnaaw ba nga daal di tukki, boo koy fay da nga koy fay julli ko ñeenti rakka. Kon julli xasaba nam la faatee boo koy fay noonu nga koy fayee. Imam Malik na fi mu sukkandiku ba wax loolu bokk na ci mooy ne xadis bi nga xam ne salaam moom moo wax ne man naama an salaatin aw nasiyaha fal yusalliha mata zakaraha aw ida zakaraha. Yéen dafa xam ne koo xam ne dangaa nelaw ba julli woo wala nga fàtte woon ko, saa boo ko fàttalee rek na nga ko julli moom. Ma xam ne dafa isaara daal di jëm ci julli ga nga fàtte, mooy fal yusalliha, maanaam julli ga nga fàtte woon wala ga nga neloon ba julli woo ko, na nga ko julli moom saa boo ko fàttali ko. Ci la sukkandiku daal di kon xasaba daa di wane ne kon julli ga nga faat moom ngay fay. Loolu mooy dalilam. Loolu nag lu bëri ci war a xam loolu lañ wax, mooy nag julli boo koy fay da nga koy fay xasaba nim la faate woon. Ndax loolu mooy waxe al imam al Thawri, moom bala mazhab la, mooy waxe mazhab Abi Hanifa. Noo ko noonu mooy mazhab dongaami ko ci mel ne Abi Yusuf ak Muhammad ibn Hasan al-Shaybani. Naka noonu mooy mazhabu al Awsaa, ñoom ñëpp ñoo bokk leen lañ wax, mooy ne ak julli bu la faatee da nga koy fay xasaba nim la faate woon. Mais nag teewul am na ci war a xam yoo xam ne dañuy wax ne wala bokkuñu ñoom mazhab, ku ci mel ne al-Shafii ak Lays Ibnu Saad ak Hasan Ibnu Ay ak Zufar. Zufar bokk na ci kenn la ci dongay Abu Hanifa yooyu. Dañuy wax ne ak julli saa bu la faatee boo koy fay da nga koy julli ñeent rakka, moo xam dalaa faatee ci avant ngay tukki wala dalaa faatee ca tukki ba. Li ko waral mooy ñoom dañu wane ne julli ñeent rakka loolu mooy cosaan. Waaw, loolu mooy cosaan. Nga masalan bu fekkoon da nga nekkoon ca tukki ba ak julli daal la fay faat, ginnaaw boo ñibbisee boo koy fay ñeent rakka ngay julli. Ndax xëy na dañ laa may nga wàññi ngir tukki ba, mais tukki ba léegi yamale ji amatul, maanaam xel la ba léegi nekkatu fa. Kon dañuy delluwaat cosaan la na nekkoon. Cosaan mooy ne nga julli ñeenti rakka. Naka noonu bu fekkee da ngaa nekkoon ci dëkk bi, xëy na ginnaaw ba nga daal tukki, fekk am na julli waan dalaa faatoon avant ngay tukki, waaye bi nga koy fàttaliku fekk yaa ngi ci tukki bi, boo koy julli ñeent rakka ngay julli, donte jamono yaa ngi ci tukki bi, ndax boo dañuy delluwaat ca la nga xam ne moom mooy cosaan. Kon loolu mooy mazhabu Shafii ak Lays Ibnu Saad ak Hasan Ibnu Ay ak yu mel noonu. Am na ci yeneen waroo xam-xam yi ñu wax ne ku ci mel ne al Hasan al Basri ak waa Basra, ñoom dañu war a ne ak julli bu fekkee da ko faatoon boo koy fay waxtu wa nga ko fàttalikoo rek, maanaam xaala ba mu la fekk rek noonu nga koy fayee, noonu nga koy fayee. Masalan bu fekkoon ak julli da nga ko faatoon ca tukki ba nga ko faatoon, ginnaaw ba nga ñibbisi daal koy fàttaliku, boo koy fay da ngay julli ñeent rakka, ndax bi nga fàttaliku tukki woo defoo dara. Safaan bi bu fekkoon da ngaa tukki daal di fàttaliku julli goo xam ne ba nga koy faat tukkeegoo, mais bi nga koy fàttaliku yow yaa ngi ci tukki bi, boo koy julli ñaar rakka ngay julli. Nga xam ne li ñu xool mooy kañ nga ko fàttaliku wala boo xasa ba nga koy fay rek, xaala ba mu la fekkee noonu nga koy fayee. Ñoom dañ koy yemale masalan koo xam ne daa tawatoon ba mënul julli taxaw, mënul julli taxaw, buy julli day junju, waaye am julli woon daf koo faatoon. Léegi ginnaaw ba mu wéree ne mën a julli taxaw, bu ko fàttalikoo di ko fay day julli taxaw. Loolu kenn waxul ne boobaa boo koy fay da koy fay ca xaala ba mu ko fekkoon, loolu kenn wax ko. Safaan bi bu fekk masalan julli woon daf koo faatoon te boobu mën naa julli taxaw, mën naa def lépp, waaye ginnaaw ba mu ko faatee, ginnaaw ba mu demee ba war ko fay wala ba mu ko fàttalikoo fekk yooyu jamono mënatul julli taxaw, boobaa day julli nam ma ne muy toog wala muy julli mel noonu. Yooyu kon dañuy wax ne kon julli nit ki saa bu ko faatee waxtu wa mu koy fay rek moom la ñuy xool. Wax jooju nag wax la joo xam ne yu xaw a yoon maana la, waaye al madahib al arbaa man jamono yi daanaka moom moo des ba léegi, ñoom seen wax jiital nañ ko. Na Shafi ak Ahmad ñoom ñoo bokk wax ne ñeent rakka lay julli mutlaqan. Bu fekkee Abu Hanifa ak imam Malik ñoom dañuy xool na nga ko faatee rek noonu nga koy fayee. Léegi nag imam Malik li mu wax ne wa hadha al amru alladi adraktu alayhi nnaas wa ahla al hilmi bi baladina, loolu lañ tuddee xamalu ahli madina. Moom nag aslu la boo xam ne daa bokk min usuli al madhab al maliki, maanaam da nekk aslu boo xam ne imam Malik daf ci tabax ay atteem. Moom nag lu xaw a bëri coow la, maa war a xam dañ koy coow lool sax, lool lool lool. Boo demee boo jàng usul da ngay gis daanaka war a xam ne dañ ciy coow lu bëri bëri. Yeneen war a xam yi nga xam nekkuñ ci mazhab bi daanaka dañ koy dajji lu bëri bëri, wane ne loolu saxul. Xam ne mazhab bi day aslu boo xam ne moom rek moom moo ci wéetu, donte war a xam ne mazhab bi sax am nañ problème ci dégg xamalu ahlil madina, xam ne dañ ciy wute ñoom, maanaam mooy lan luñ ci jublu. Te imaam Malik daf koy nas lu bëri bëri ci téere bi nga xam ne moom mooy Muwatta, ndax boo xoolee tudd na ko fi lu ëpp 300 yoon, donte xibaaraat yi mu koy tuddee day wuute, comme léeg-léeg mu ne Wa hada al amru alladi adraktu alayhi nnaasa wa ahla al ilmi, kon ni mu ko waxee fii. Léeg-léeg mu ne al amru al mujtamahu alayhi hindana ak yu mel noonu yoo xam ne da nga ko gis lu bëree bëri. Wala xam ne muslim dañuy wuute loolu lan lañ ci jublu, waaye xëy na ma des na ci bañ a yaatal ndax loolu daanaka ñiy jàng usul xëy na ñoom ñoo koy xam. Wala xam-xam yu bëree bëri bind nañ ci jagleelu ko ab téere, surtout ñi nga xam ne mujj ñi ñu yees ñi nii def nañ ci ay buxuus yu bëree bëri yoo xam ne dañ ko tuddee amalu ahli madina mooy lan. Kon xëy na ko ci delluwaat mën nga xam loolu mooy lan dëgg-dëgg. Léegi nag li mu teg daan ne waxaala Maalik ashafaq wal xumra allati fi lmaghrib fa ida dahabat al xumra faqad wajabat salaatu al isa wa xarajat min waqti al maghrib. Loolu xëy na taxawoon nañ ci, maanaam safaq rek lay wane ne mooy xonq-xonq yi nga xam ne moo nekk ci timis gi. Xam safaq bi nga xam ne masalan bu fàddoo ci la gee di war, dañ cee wute. Li nga xam ne moom la jumhur wax te imaam Maalik loolu wax moom, loolu mooy madhabam, mooy ne shafaq mooy xonq-xonq yi nekk timis, loolu mooy shafaq. Xam ne ba demee ba fàddu nga xam ne gisatoo ko, foofu la muxtaarum timis yi am, foofu la gee di tàmbalee. Loolu mooy mazhab al imam Malik, naka noonu jàppal ne mooy mazhabu jumhur. Ki nga xam ne moom moo ci wuute mooy al imam Abi Hanifa, moom moo ci wuute wane ne safaq mooy weex-weex yi nga xam ne ñooy nekk ci timis gi. Weex-weex yooyu la wane ne li fekk demagul rek xëy na xam ne gee jotagul. Te weex-weex yooyu moom day yéex a dem, moom mën na yàgg lool ci asamaan si, mën na yàgg lool ci asamaan si. Waaye loolu day delluwaat ci mazhabam moom ci ne gee li gën moo ñu yeex koo julli. Nekk leen jëlee ci Xalil Ibnu Ahmad mu wax ne maanaam weex-weex yooyu mas na koo fuglu di ko xool di ko xool, mu gis ne dafay nekk ci asamaan si ba ci sulusu guddi gi, maanaam man dafay nekk ba guddi gi boo xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bi dem te du jeex. Kon li wér mooy ne shafaq kon mooy xonq-xonq yi bu demee rek julli jot na. Léegi nag day mel ne vocal yi mi ngi gudd, waaye xëy na mënees na cee tegal xadis bii nii rek bu ko defee, ndax xadis bii ñëwaat ne suñ kanam li muy wax taxawoon nañ ci leeraloon ko, moo tax mënees na cee ñëwaat incha allah. Kon xadis bi tege mu ne wa xaddathana an Malik an Nafi an Abdullahi ibn Umara uxmiya alayhi fa dahaba aqluhu fa lam yaqdi as-salaata. Qaala Malik wa dhalika fima nura wallahu a'lam anna al-waqta qad dhahab fa amma man afaaqa fi al-waqti fa innahu yusalli. Xadis bi li mu wax mooy atteb xëm, maanaam koo xam da nga xëm ba waxtu wa génn ndax danga koy fay wala déet. Mu daal ci rotal asar boo xam mi ngi ko jëlee ci Naafi, mu wax ne Abdullah ibn Umar mas naa xëm bi mu ximili ko fekk waxtu wa génn, waaye fayul julli ga. Imaam Maalik nag ci la waxee daane loolu mooy ne ba mu ximili ko dafa fekk waxtu wa génn, loolu moo tax fayul, waaye fekkoon waxtu wa génn wut daf koy fay. Maa li nga njëkk a xam mooy waroo xam-xam yépp moom dëppoo nañ ci ne bu fekkee da nga xam ginnaaw ba nga ximili ko fekk waxtu wa génnagul da nga koy fay. Loolu moom jàppal ne amatug wuute, ndax bu fekkee ximili ko da ngaa ximili ko fekk waxtu wa génnagul kon waxtu wa dafa lay war. Waaye fi nga xam ne moom lañ wuute mooy bu fekkee da ngaa xam ba ximiliku fekk waxtu wa génn ndax da nga koy fay wala déet. Léegi nag bu fekkee comme koo xam da nga xamoon ginnaaw ba nga ximili ko fekk waxtu wa génn ndax da nga koy fay wala déet, loolu moom masala boo xam ne waroo xam dañ cee wuute lool, dañ cee wuute lool. Ndax li ko waral mooy boo demee ci Istidkaar bu Ibn Abdul Bar dafa wax ne amul benn xadis bu ci ñëw, ma amul benn xadis bu ci ñëw di wax ku xam atteem lii la. Loolu moo tax war a xam wuute ji. Te ba gisaat mooy saxaaba yi dañ cee wute, ndax ni nettalee nii ci Ibnu Umar nga xam ne moom mas na xam ba mu xamile ko fayul, noonu la nettalee ci ku ci mel ne Ammar Ibnu Yasir ak Imran Ibnu Husayn, xam ne ay saxaaba lañ, ñoom ñaar ñëpp dañoo wax ne mas nañoo xam ba ñu xamile ko dañoo fay. Ku mel ne Ammar mas naa xam lu toll ci juróomi julli wala boo ñeenti julli, ndax tisbaar ba ca guddi ga, waaye ba mu xamile ko dafa fay julli yooyu yëpp. Léegi nag ba gisaat mooy xëm moom it day am ñaari aslu yu koy xëccoo, ndax moom day xaw a nuroog nelaw, ndax bu ci nekk rek xëy na maanaam ni ki xelam dafiy jóge ginnaaw mu laaj ñëwaat, waaye day xaw a nuroog dofit. Léegi nag problème bi mooy bu fekkee nelaw moom asar dafay ñëw wane ne ku nelaw ba waxtu wa génn na nga ko fay. Danañ ñëw sax bunt bi ñu war a jàngal moom moo tege mooy baabu naw ma ani salaati. Bu fekkee dof nag moom ku ko def bu xumili ko du fay. Léegi nag xëm day nekk diggante nelaw ak dof, ndax dañ ko yéegal ci nelaw nga xam ne du day fay, wala ba dañ ko war a yéegal ci dof nga xam ne du fay. Loolu moo tax war a xam daa ciy wutee. Waaye nag li nga xam ne mooy mazhabu Ibnu Omar mi nii, loolu moom jàppal ne mooy mazhabu imam Malik, naka noonu mooy mazhabu Shafii, naka noonu mooy mazhabu Taawus, mooy mazhabu Alxasan al Basri, mooy mazhabu Muhammad Ibnu Sirin, mooy mazhabu Zuhri, mooy mazhabu al Awsaa'i, mooy mazhabu Abi Thawr, mooy mazhabu Yaxya Ibnu Saïd al Ansari. Ñooñu ñëpp dañu wane ne ki nga xam dafa xam ba ximili ko fee waxtu génn du fay. Ñoom li waral mooy dañuy wax ne maanaam xëm dañ ko yemaleeg dof, ndax xëm mëneesu ko ñàkk, mëneesu ko yemaleeg nelaw, ndax dafa bëri ay furuq yu leen teqale. Ba njëkk mooy nelaw nit ki mooy am intention la plupart def ko. Bu fekkee xam nag moom day mel ne day jekki ñëw, maanaam nit ki du ko tey, te nelaw moom yaay tëdd nii fas yéene nelaw dem, muy benn. Ñaareel bay nelaw bànneex la, Ladda moo ci nekk. Bu fekkee xam moom tawat la, kon dof la gën a nurool. Ba ci saan mooy kii nelaw boo ko yee mu yeew, maanaam ngir nga maanaam xoola ku mën a nelaw dëgg-dëgg moom ngi bosan, waaye la plupart mooy kii nelaw moom boo ko fekkee mu jóg. Te xam moom wax dëgg Yàlla nit ki bu xamee mënoo fexe ba mu jóg lu dul ne dafa ñëwaatal boppam. Kon yooyu yëpp day war ne kon xam maanaam nuruwut ak nelaw, kon li mu gën a nurool mooy dof. Loolu tax kon ñu daa ko yemale dof, nga xam ne kon nit ki bu xamee bu ximbali ko du fay julli yooyu nga xam ne moom moo romboon. Loolu mooy seen mazhab. Am na ci yeneen war a xam yoo xam ne safaan bi lañ gis, mooy dañoo gis ne xam dañ koy yemale ak nelaw, nga xam ne nit ki bu xamee boo ximbali ko julli yëpp moom lay fay. Loolu jàppal ne mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal, mooy mazhabu Xata ibn Rabah, naka noonu mooy mazhabu Ubaydillah ibn Hasan. Kon ñooñu dañ ko yemale nga xam ne bu ximbali ko da ngay fay julli yooyu yëpp. Am na nag ñeneen ñoo xam ne moom, te loolu jàppal ne mooy mazhabu Abi Hanifa, mooy mazhabu Ibrahima an-Naxa'i, mooy mazhabu Xataada ak Xakam ak Hamad ak Ishaq ibn Rahawayhi. Ñoom dañu maanaam dañu wane ne bu fekkee dafa xam lu ëpp juróomi julli, boobaa bu yeewoo du fay. Bu fekkee dafa xam ne lu ko yées day fay. Ñoom na fi ñu sukkandiku mooy ci asaru Ammar boobu, Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir dañuy wax ne dafa mës a xam ci waxtu tisbaar, takkusaan, timis, gee, ba ci biir guddi gi ba mu ximmili ko daal di fay julli yooyu yëpp. Ñu wax ne li tax mu fay julli yooyu yëpp moo ne li mu xam dafa toll ci ñeenti julli wala ba juróomi julli, moo tax ma daal koy fay. Waaye bu xamul lu ëpp loolu du ko fay. Ci lañ sukkandiku daan ne kon nit ki bu xamee lu yées juróomi julli bu ximmili ko day fay, bu fekkee da ko ëpp nag moom boobaa du fay. Kon ñooy wax yooyu jàppal ne moo am ci waroom xam-xam yi. Wax ji gën a nekk gi ci gën a doyee di nag moom jàppal ne mooy waxi ñi wax ne ñu koy limité ci ay juróomi julli yu mel noonu. Wax jooju moom daif la, ndax boobaa ndax ni nga waxee léegi maanaam xam moom ñaari aslu képp nga ko moom moo fi nekk ñu ko mën a nuróole, mooy benn ñu nuróole ko dof nga xam ne moom du fay, wala ba ñu nuróole ko kuy nelaw nga xam ne moom day fay. Te kii nelaw jullee lu mu bëri ba daf koy fay. Kon nag xam moom mënoo ñëw di ko limité ci juróom julli ñaar yu mel noonu. Moo tax wax jooju wax la joo xam ne dëgërul. Ku mel ne Ibn Abdul Barr raddu na ko ci téereem boobu di Istidkaar. Dars bi kon day mel ne xaw na gudd, donte wax dëgg Yàlla ni ñu ko waxee woon rek xëy na kilifa yi ñoo ko sakkoon muy gudd, moo tax ñu koy guddal, waaye ñu ngi ciy jégalu baax a baax. Xam naa lu ci leer Yàlla la, lu ci dëngit ngeen jégal ñu ko, xëy na gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaxa. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.